Li doonoon solo si ndaje bi nag mooy dañoo jëm ci ab liggéey bu am doole, liggéey bu am solo boo xam ne ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg tey, muy président de la République, moom moo def suwaam jëme ko ci département Mbacké, jël koo xam ne doomu Mbacké la, doomu Touba la, di sëtub Sëriñ Touba, di Sëriñ Galas Kaltoom. Ñu investir ko ci liste bi, mu jiite ko. Yàlla defaloon ñu tawféex it 2012 mu jiite woon ko, ñu àndoon ak moom liggéey ci ba Yàlla defaloon ñu ndam lu kawe lu seddoon guy. Am yaakaar it ne suñu njiglaa lay doonaat tey, ñu investiraat ko, jiitalaat ko. Kon dafa mel ne ñun suñu appel bii ñuy def, li ñuy wax point de départ la, maanaam feu de vert pour mboolem ku bokk ci coalition bi ñuy wax Benno Bokk Yaakaar, wala nga bokk ci particulièrement parti bi ñuy wax APR, ngay koo xam ne maanaam da ngay participer ci lépp loo xam ne parti bi laaj na ko, soxla na ko ci buñ demee ba soxla la, muy ku ñuy wax militant wala militante. Kon bala ñoo def départ, jar nañ ñu taxaw woote, joxe feuille de route, wax fi ñu jëm. Loolu mooy solo ndaje bi. Su ko defee nag, ñuy xamal ñépp ne tàllal nañ suñ loxo ci ginnaaw Serigne Galas mbooleem responsable politique yi nga xam ne nekk nañ ci département Mbacké te ñu bokkoon ak coalition bi depuis 2012 ba léegi, wala muy ay parti yoo xam ne sax parti allié lañ, ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ci ñu xam ne ndam ñi ngi ko mën a amee ci booloo doon benn, boole xol yi, boole force yi, àndandoo ni ko président de la République waxee woon rek, àndandoo dem wuti ndam li. Loolu rek ci lañ mën a gañee. Ñu xam ne it ne parti bi kenn koo xam ne ëppale nga ci sa morom amut, ndax ba mu jógee président soxla, ñëpp dañoo bàyyi seen yitte di ko guddil, di ko bëccëgal ba Yàlla teg ko ci bopp réew. Ñu jëmaat ci loo xam ne it soxlawaat na, waaye bii yoon nag mu jaaree ko ci koo xam ne doomu dëkk bi la, ni mu ko daan defe. Waaye lii dafa nekk loo xam ne lu particulier la, loo xam ne ñun ñëpp maase nañ gëm ne waruñ koo ñàkk, maanaam dañuy gañe, dañuy gañe. Fois Alaaji Mbàkke yu Fay, ñun dañ koy jaajëfal, dañ koy gërëm, ndax as gor la, ab jullit la, taalibe Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa moo ko doon liggéeyloo lu toll ne Masaalikul Jinaan ci diir bu gàtt boo xam ne yéem na ñëpp, mu liggéey jumaa joo xam ne def na ci 20 milliards, jaaree ko ci loxoy taalibe yi ak loxoy njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo fi nekkaloon Sëriñ Tuubaa, tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Lamine Bara ba ci Cheikh Mamadou Muntaxa. Liggéey boo xam ne ñëpp a ko gàcce ngaalaamal. Question bi nag dafa répondre boppam. Ay politiciens ñoo wax, waaye ñun ñii di taalibe Sëriñ Tuubaa la nga xam ne Sëriñ Tuubaa képp ñu ñor, amuñ dara lu ñu contesté ci ay waxam. Lépp sant nañ ko, lépp gërëm nañ, ndax dafa fekk na fañ la dóoree foofa nga mën a fayoo. Ci jumaa ji la ko fekk, defal ko loo xam ne fees na xolam, sedd na xolam ci kanamu Sëriñ Tuubaa, mu sant ko ci kanamu Sëriñ Tuubaa. Amul dara luñ ci commentaire, amuñ ci benn, amuñ ci luñ ci commentaire. Bu fekkee dañ ko war a auditer, loolu ña ko wax ñoom la engagé, waaye moom li wax Sëriñ Tuubaa la ko waxal, ci kanamu Sëriñ Tuubaa la ko waxee. Bu amoon dara luñ ci contesté, Sëriñ Tuubaa moo koy contesté boppam, ndax mënu koo wax ci ku gën a màgg Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdul Xaadir, te kanamam la ko waxee, te Sëriñ Muntaxaa nee na mooy léppam. Ba mu koy wax it nee na ko dinaa la sant fii, bu ñu àggee ci biir sëñ bi dinaa la santal boppam, ba ñu àggee ci biir sant sëñ bi santal na ko boppam. Kon ñun loolu amul dara luñ ci contesté. Ci jamono toll dañoo wax ne Sëriñ Tuubaa bu mu fi nekkee, foo mas a bëgg xam lu manqué ci réew mi, demal kër Sëriñ Tuubaa, fa nga koy fekk. Foo mas a bëgg xam lu manqué, demal kër Sëriñ Tuubaa, foofu nga koy fekk. Xaalis moom kër Sëriñ Tuubaa képp moo ko mën a fekk, ñu koy yëkkati milliard di ko joxe addiya, amul faneen. Loolu nag la Sëñ Fallu waxoon ne xawma tool yu nangu, xol yu nangu laa xam moo ko waral. Bu amul lu ëpp milliard dana ko joxe, man xam naa loolu.
Bu ñu woon dañ koy audité moom Mbacke Faye, ban taxawaay nga ci am?
Ah, su boobaa de diggam ak ñi ko hérité ñooy xam.
Waaye xam naa ne daal moom bañ ko xamee ba fii may waxee yow, mënuma koo layal ci benn côté, waaye ci liggéey lañ ko mës a xam. Barki démb wax na ne moom su amoon lu ëpp milliard dina ko joxe. Wax na ne bu fekkoon ne rey nit dagana ni ko Cheikh Anta defoon, dana ko def doomam. Nit nag pas-pas foofu la mën a toll. Sëñ Abdou Lahad dana woon murid yi, ku defal sëñ Tuubaa murid yi lay fay, waaye ku defal sëñ Tuubaa murid, ku defal murid yi sëñ Tuubaa lay fay, waaye ku defal sëñ Tuubaa murid yi lay fay. Macky Sall li mu def, defal ko Massaly, defal ko sëñ Tuubaa. Du ma wax ne Macky Sall moo ko def, dama wax état Sénégal moo ko def. État Sénégal moo gis ne sëñ Tuubaa am na mérite bu ëpp lii, mu def ko fi. Te nañ xam ne Masaalikul Jinaan sëñ Tuubaa moomu ko, jumaa yi suñu borom la subhaanahu wa taala. Du murid, du tiijaan, du laayeen, du xaadir. Kuy wax ashadu an laa ilaaha ci jumaa ji nga def. Kon lam def julliti Sénégal la ko defal. Gëm naa ne àddiya la. La nekk ca ginnaawam nag xawma ko man. Xam naa daal bu dee ay kilifa ñoo ko jox, kilifa yu am mérite lañ, ñu am xol lañ. Ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa ku mën a yëkkati 1 milliard daal def ko ci, tañ nekk ci projet boo xam ne 37 milliards la, ku mën a doon am nga mérite. Ñi wax nag ne blanchiment la, gis nga jëmmi sëñ bi ci boppam, fiiraange dafa bëri jëm ci moom. Contexte politique nag ci la ko ñëpp di waxee, waaye la ci derrière ci xol yi ñuy wax ay société civile ak ñu xaw ma tur yooyu ngay dégg, saa bu ñu waxee wala ñu jëf jëm Sëñ Tuubaa jëf ju rëy rek, faaw danañ ko wutal ay lay. Waaye ku am projet 37 milliards dox jëm ci loola, waaye def dara caa dimbale. Kon man loolu gëwuma ko man. Waaw, gëwuma la ay blanchiment, gëwuma loolu. Bu fekkee nit moo dox ci ginnaaw it yëkkati àddee jox ko ne ko joxal ma ko ngir nangam, ba tey baax na. Xam naa ne xëy na fi mu jëm moo waral coow lu bari li, waaye foofa de taxaw nañ fa tagg fa ku ne, taxaw nañ fa sant fa ku ne. Ku fa mës a jëf rek sant nañ la. Ku mës a taxaw ci Masaalik jëf fa, sant nañ la publiquement, wala ñu sant la ca mbooloo ma nga fa fekk, wala ñu sant la rek fa nga ko jëfe. Loolu nag mooy doxinu yoon wi ba mu tàmbalee ba léegi. Waaye mas a defal Sëñ Tuubaa rek taxaw nañ sant la. Farba wax na boppam moom lu mat 2 semaines wax na ci télévision bi, ñëpp di ko seetaan. Mu wax carrément ne man lii laay liggéey, mooy damay jaay suuf, courtier laa, nangam laa, nangam laa, nangam laa. Waxal na ko boppam. Mën naa jaay terrain boo xam ne lu mu gàtt gàtt war na ci am 200 millions wala 300 millions, parce que loolu mooy liggéeyam. Waaw, bu dee Mbàkke yi noonu man ñoo bokk àtte. Mbàkke yi liggéeykat la. Mbàkke yi ba mu tàmbalee liggéey boobu, man mii mën naa wax ne sax feeñu gu ma jamono. Pare nañ wala.